Mooy waa ji nga xam ne day sëriñ sëriñ lu.
Waaw.
Day dëkk ci koñ bi.
Waaw.
Ñëw am lu mu suul sa buntu kër. Woo la ne la damay wérd nii, mais su ma paree dinaa la wax, mais am na lu ñu suul sa buntu kër loo xam ne boo ko sulliwul sa àdduna dina yàqu. Nga dem sulli ko, gis ne Ndekete moom moo ko fa suul.
am na lu ñu fa suul.
Ki mu dajal nii da koo def ba pare ne ko léegi nag say mbir pour mu sotti faaw nga dimbale ku bëgg a tukki. Mu ne ko nu may xamee ku bëgg a tukki? Mu ne ko boo xëyee suba kii njëkk a ñëw sa place am na yéene tukki, du ko xam ne boo ko laajee dina la wax. Waa ji versé ci tukki bi ba versé ci lu ma 3 millions pour waa ji tukki. Pour Te moom moo ñëwal boppam jël ci sarax bi également.
te moom moo ñëwal boppam. Eh waay samba.
Moom mooy dajeeg jabaru jàmbur ne ko sa buntu kër am na luñ fa suul, ki ko suul daf la ko bëgg a yaa doo laa bëgg a tas sa sëy, pour mu dañ nii ak nii ak nii ngay def.
Déedéet, toj ko nii ak nii mooy la.
Mooy maanaam da ngay boole maniwu góor ak bu jigéen, boole kook ndoxu géej sangoo.
Léegi maniwu góor bi.
Voilà, boo ko nee fu may jëlee ku góor, mu ne la boo xëyee jour sàngam heure sàngam dana am koo dajeel.
Jox ko ko.
Jox ko.
Eh waay samba.
Ngeen baal.
Moom mooy taxaw foofu heure booba.
Eh waay ndaw, moom mooy centre mooy mbëkk mu dugg.
Te nag moom am na position nag moom.
Kii mën Casa de Papel.
Waaw, te nag moom am na poids, kii yemoon Casa de Papel nag te am na position. Te moom fi mu lay yóbbu fa nga jëm, boo ñëwee fa nga koy fekk mu taxaw. Loolu lañ naan centre à retrait.
Mooy centre
boo tegee sa tànk mu dugg, bu dalee sa kaw dugg, boo dalee sa kaw mu dugg. Bu ko défenseur bi laalee sax mu nekk but contre son camp. Dañuy déglu wala?
Déglu.
Sama benn xarit dama ne ko dama bëgg ko ma ñaanal quoi, mu ne ma am na koo xamante ni am naa numéro am def ay ñaan. Xaaral ma jox la numéro am. Moom sax ki ma jox numéro bi moom dañ ko trompé. Parce que waa ji dafa am benn indicateur boo xamante ni dafa nekk ci village bi, moom moo koy utal ay client. Maanaam moom mooy jël numéro am di ko jox nit ñi, naan leen kii dafa mën a ñaan, di ko boole nit ñi, ndek te xamul dara. Du coup bu la bëggee arnaquer, daf naan la demal sa buntu kër, daf naan instant yi dama yor course, mais su ma paree dinaa la woo. Tegee course gi nag danaan la sa buntu kër am na luñ fa suul, dindi ko ba pare ma doo ko wax ak yow. Moom moomu si boppam moo ko fay suul.
Moom foo sëriñ bi moo ko fay suul.
Waaw, moom foo sëriñ bi.
Mais nu muy def ba xam sa kër?
Il habite avec nous dans le village. Suñu dëkkandoo la. Mbub mi nga sol sax mën na la ko wax.
Est-ce que du dafa am ku leen di jaay?
Jeex na. Ndekete indicateur bi ñoo koy woo ni ko Xalifa Mbow romb na ma tey, sol na mbub mu weex wala tubéy ju xonq wala kii. Moom bu la woowee ci loolu lay jaar. Man uniquement bi ma defee noonu rek dama ni ah waaye kii ponkal la de, kii ponkal la de, kii de li ma sol sax wax na ma ko. Sëriñ bu aaye ngi nii, ndekete moom gis nañu. Waaw, léegi nag soo ko woowee day naj baat bi. Waaw mbokk mi, bismillahi rahmaani rahim.
Wan tur la lay wax?
Baro.
Baro.
Bu dee sëriñ baro lay ba turu baro lay wax. Xool naa say mbir, waaye li ma gis mooy man ni ma arnaqué daf ni ma il faut nga wut koo xamante ni day tukki. Waaw, boo génnee sa place koo njëkk a gis rek fexeel ba kooku tukki.
Ah.
Waaw, boo génnee sa place ki nga njëkk a daje rek. Kooku na tukki, kooku na tukki, kooku bu tukkee rek say mbir tàkk na, jeex na. Léegi nag moom mooy ñëw nag ci place bi nag, moom mi la wax loolu moom mooy ñëw jaar ci sa place nag.
Waaw.
Nga ne ko sëñ bi baal ma waaye yow bëgguloo tukki? Mu ne la waaw, bëgg na maa tukki kay, bëgg naa ko ma jàppale ak yooyu affaire yooyu.
Waaw, kon moom da laa woo wax la loolu ba pare ñëw sa place.
Voilà, daf lay woo, maanaam moom moo lay woo génne looloo sarax bi ba pare moom mooy ñëw jël si sarax bi. Ay Sénégal gi yëpp la dóor, Sénégal gi yëpp la dóor, Sénégal gi yëpp la dóor.
Léegi yow bi mu ne la bëgg na tukki, ngeen noo def ak moom?
Après ma ne ko frais bi lépp lan lay demee, ñu calculer muy 3 millions.
Waaw.
Ma wéef ko 1 million 500. Heureusement dama ko wéef, jox ma ko liquide. Moo tax ma am traçabilité. Defaat ko Orange Money 1 million 500. Bu ñu demee ba ci biir mun ma des na benn sarax boo xamante ni da nga war a jël 1 million suul ko si benn bàmmeel. Mais man comme dugg naa ci affaire mënatuma reculer, man ko waaw loolu moom doy na waar de. Mu ni ma sëñ bi defal li ma la wax, yow sëñ bi tàkk na jeex na, dinañ la dégg. Ma dem suul ko si bàmmeel. Ndekete moom mi ngi ci sëg yi di ma yër.
Moom mi leen di demal suul à 1 million yi ci bàmmeel bi.
Mi ngi lay xool.
Moom dem na ci armeel ya di la xaar.
Di la xaar, wax na ma almeer bi ni ma xalxuus nga koy suul.
Xalxuus.
Waaw, mooy armeer Tiwaawan yu mag yi.
Léegi yow nga dem ba xalxuus.
Di ko fa suul, ndekete moom mi ngi lay gis. Soo ko wanee ginnaaw moom mu sulli ko yóbbu.
Yow way ndaw.
Léegi mu am 2 jours ma woo ko, man ko waaw yow la nga suulal sa bàmmeel ba loolu dina yàqu de. Mun ma suuf lekk na ko, suuf lekk na ko.
Yow demaatoo fa vérifier?
Non, demaatuma fa, mais moom bi ma ko woowee daf ne ma suuf lekk na ko.
Ah.
Mun ma suuf lekk na ko.
Tukki bi est-ce que dem na?
Tukki bi demul fenn, du ko demul fenn. Après nag man si laa commencé nag sama xel ma commencé di ñaaw njort.
Ah.
Mun ma suuf lekk na ko. Suuf rek si lañ ma benn waay woo ni ma yow da ngaa xam diw. Ma ne ko waaw, kooku daf may ñaanal, kooku dafa aay de. Munu ma xamul dara.
Ma ne ko nga ni ma, mun ma xam nga buur géwël? Ma ne ko waaw, buur géwël man moom laa joxoon sama sarax. Mu ne ma mooy baro mooy. Ma ne ko ah, mu ne ma c'est la même personne.
Fekk yow buur géwél mi miin nga ko bu baax.
Moo c'est un ami. Sama ngénte moo defar décoration bi, sama ngénte ñëw na.
Moom buur géwél.
Waaw, moom buur géwél mi ma arnaqué nii, sama ngénte ñëw na.
Ba pare mooy baro tamit.
Mooy baro sëriñ bi tamit.
Est-ce que gisante ngeen?
Sëriñ bi.
Waaw.
Sëriñ bi doo ko teg ba téléphone rek ngay wax ak moom, mais moom buur géwël lépp lu ñuy récupérer moom mooy ñëw. Non, affaire bu doy waar.
Dégg naa tamit am na ay jigéen yoo xam ni def na leen lu doy waar.
Ay jigéen ñoo xamante ni danaan la yow sa sëy bi dans 3 mois day tas. Waaw, ni ko nag soo ma weddee suba 10 heures sa buntu kër am na luñ fa suul, na nga ko dindi. Boo ñëwee 10 heures nga daal di gas gis fa ay nen ak ay xaate ni wuy sama ndey. Sëriñ ba la ma waxoon dëgg na. Ndekete moom moo ko fay suul ci guddi gi. Lépp pour nga gëm ko rek.
Daal lay am.
Daal lay am ni la nag sëy bi dans 3 mois dina tas. Waaw, léegi nag da ngay wut ma niiwu góor ak ma niiwu jigéen.
Waaw.
Nga boole ko ndoxu géej daal koy sangoo. Boo xëy suba koo gisee rek na nga fexe ba sëy ak moom.
Koo dajal rek.
Fexeel ba sëy ak moom nga am ca moom dara. Moom mooy jaar sa buntu kër. Bu fa jaaree nga jël numéro ni ko bu guddee nag fi ñëw.
Waaw, loolu yomb na di.
Ah, noonu la lay arnaqué. Fekk déggoo la wax moom war na la ay liggéey yoo xam su li nga ko sa biir kër. Yow da nga naan kon sama sëy dans 3 mois dina tas. Da ngay obligé def loolu pour sëy bi bañ a tas.
Après nga dem daal di dóor.
Mu dem fanaani, day fanaani ji kay. Waaye kii yàq na tund bi yëpp.
Léegi ana jigéen ñi muy def lool, ñi mu def lool?
Non, ñooñu xam nga affaire bi tamit dafa am sutura parce que am na loo xam boo ko waxee kër yu bëri mooy dina yëngu. Kër yu bëri dina yëngu.
Kon am na jigéen ñu bari ñoo xam ne saa yi jaar na seen kaw.
Y a beaucoup de victimes, y a beaucoup de victimes, y a beaucoup de victimes, y a beaucoup de victimes.
Mais for naa ci yow bëy sax kat yi am na ku ci ëmb.
Bëri na.
Ah.
Bëri na, bëri na ñu si ëmbal, bëri na.
Ay jabaru jàmbur.
Ay jabaru jàmbur lay fanaanoo.
Te jëkkër ji du xamul ni sama jabar, jabaram ji moom moo ko ëmbal.
Ah, du ci xam dara, du ci xam dara.
Day ngénte rek ndeke doomi buur géwël la.
Waaw, moo tax.
Ay xalaas waay. Kon day ngénte rek xam ni ndekete yoo doomi buur géwël lay ngénte nii.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Waa léegi naka ngeen ko naxe ba jàpp ko?
Commandant de la gendarmerie de Tivaouane moom moo ko localisé.
Ba jàpp ko.
Ba jàpp ko. Ñu ngi ko jàppee Ngaay Mexe.
Ok.
Waaw, Ngaay lañ ko jàppee, foofu la dem jël fa benn hôtel tëdd ci ab néegam di.